Na. Waaye ki nga xam ne mooy Buuru Andal tamit dugg si na. Buuru Andal dugg si na, waaye Usine Technique tamit dugg si na. Ñoom ñaar ñu ngi noonu ci biir géew bi, ku ci nekk yaa ngi def say débat déeb. Waaye Buuru Andal a ngi noonu di arrière, di delloo li nga xam ne mooy gàllaaj ba mu yoroon. Waaye Usine Technique mi ngi noonu, am na lu mu yor ca loxo ba, di ko wadal benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenti yoon. Ah waaw, mu ngi noonu tamit ndeysaan di arrière ak moom. Mi ngi noonu di arrière ak moom, day joxe loolu. Mi ngi noonu, grand combat, grand combat la ngi noonu. Ndeysaan Cheikh Diop maa ngi lay béggee, Babacar Ndoye maa ngi lay béggee. Tey nag daa mel ni nag waa Buuru Andal nag ñoo dominé commentaire yi. Papa Wade maa ngi lay béggee. Ndeysaan président Buuru Andal mi ngi noonu, borom Tiwaawan, yëkkati na loxoom. Kër Baaba, waaw, Kër Baaba, ndeysaan Kër Baaba Alima, am naa fi ay xarit, am naa fi ay mbokk. Waaw, Kër Baaba, ndeysaan waa Kër Baaba. Usine Technique mi ngi noonu, am na lu mu yoroon ci loxo bi doon ko suy, waaye mi ngi noonu yëpp protestant ba. Buuru Andal a ngi nee di ñëw ndeysaan, moom pare na. Ñu ngi noonu di ko xool ba xam niin naak niinul. Ndeysaan waa région de Thiès. Waa borom Tiwaawan, tey waa région de Thiès ñoo xewle. Usine Technique a ngi noonu, ñuy xool tamit ba xam niin naak niinul. Mi ngi noonu. Yaakaar naa ne ñaari mbër yëpp pare nañu instant bi. Grand combat bi moo ci des. Waaw, am na gàllaaj mu takk. Moo yow mondial bii nii dafa bëri ay surprise, dafa bëri surprise. Gars yi dañoo yëpp Sénégal rek, mais bëri na ci match yoo xam ne, bëri na ci match yoo xam ne noonu la demee ne bii wu dernière minute moo ci am.
Sénégal wal na bii dernière minute.
Bëri na ci.
Congo mi mené Angleterre 1 but à 0. Angleterre égalité.
Ma ne dañoo yëpp Sénégal rek, mais Maroc toogagut. Maroc après France la war a am quart de finale moog France. Moo tax bii wu dernière minute yi, bii wu dernière minute yi dafa bëri ren ci mondial bi. Mi ngi noonu, ñaari mbër yëpp pare nañu, arbitre bi woo na leen. Ndeysaan nee naa la instant yii benn supporter waxatul, géwél yi doog ngay dégg ñu tëgg di wax. Ndeysaan Usine Technique pare na, Pulim ki nga xam ne mooy Buuru Andal pare na. Grand combat baa ngi noonu, nee naa la teel a mardi 7 juillet 2026 fii ci arène nationale, nekk journée bi nga xam ne mais Badiane Production moo ko taxawal. Ndeysaan nekk promoteur boo xam ne jàmbaar la, gis nañ ko combat espoir yi bi taxawal ba saison bi commencé ba tey. Badiane su ma juumul bi may cinquième journée am wala quatrième.
Non, 5 5.
Cinquième journée am, jàmbaar la moom Badiane Production. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Buuru Andal ngay arrière, Usine Technique ma ngay arrière, ku si nekk yaa ngi arrière, taxaw nga. Grand combat baa ngi noonu, nee naa la moo ñu fi xaar. 18 h 10 la ko arbitre sifflé. Ndeysaan waaye léetoo bi nii soree na de. Ah, léetoo distance bi jeexalul lamb ji. Ndeysaan 2 heures.
Ndeysaan, waa Buuru Andal yi nag ñu ngi commentaire di ñaanal seen mbër ndam. Waa ana supporter Usine Technique yi? Arbitre bi sifflé waat na. Buuru Andal arrière na. Usine Technique dem na fekk jéego ñoom ñaar. Ña ngay lewtoo ñoom ñaar. Ña ngay lewtoo ñoom ñaar. Usine Technique, Buuru Andal. Usine Technique daa mel ni daa bëgg a dem, waaye bu demee la la fay fekk. Attention, Buuru Andal cokkaas na, tubb na suuf, taxawaat di ko déglu. Buuru Andal ak ki nga xam ne mooy Usine Technique. Waaye maa ngi nuyu waale Pape Meng borom Thiès. Ndeysaan, reporter bu mag boobu maa ngi koy ziar di ko bëggee. Waaye Kara tamit borom Thiès, moom tamit ndeysaan maa ngi koy bëggee. Moom tamit mi ngi nii suñu ginnaaw, ñoom Thiès seen dëkk di gérer lamb Thiès, waaye tey rek Dakar lañ ñëw tey. Attention, Usine Technique ak Buuru Andal ñoom ñaar. Buuru Andal, Usine Technique, ña ngay leetoo leetoo ba bar na. Combat bi gëm naa ne bu ñu jàppante muy jeex. Attention, attention, Buuru Andal kor na ko, ma ngay dóor. Buuru Andal jàppante nañu ñoom ñaar. Buuru Andal, Usine Technique, ku ci nekk yotu yaa ngi yotu sa ngembu morom. Attention, Buuru Andal am na ñaari ngembu. Ah, Buuru Andal am na ñaari ngembu, waaye Usine Technique ma ngay dóor ci suuf, ma ngay dóor ci suuf, ma ngay dóor ci suuf. Moom Usine Technique daa bëgg fa adversaire ba jàpp bàyyi ko, ndax fam jàpp arrangé wu ko. Am na ñaari ngembu moom ki nga xam ne mooy Buuru Andal. Buuru Andal am na ñaari ngemb. Attention. Ah. Attention, démb mbapat la woon, Abi Production moo organisé woon. Attention, ah, ànd nañ suuf ñoom ñaar, war na ko ndomba. Attention, Buuru Andal, Usine Technique. Buuru Andal ak Usine Technique jugaan nañu, ba du ko daan, ba du ko daan. Jege nañ suuf, jege nañu suuf ñoom ñaar, jugaan nañu. Ah, ñi ngi bëree. Waaw, Usine Technique nee naa la technicien la, waaye Buuru Andal tamit technicien la. Combat des techniciens la ndeysaan. Ndeysaan, général missionnaire nee na ma nuyul ma Kara bu Thiès. Waaw, daa mel ni jël am na wala lu xew? Lan moo xew? Lan moo xew? Lan moo xew? Arbitre bi day dem VAR, arbitre bi day dem VAR.
Waaw, day dem VAR.
Ñu xool arbitre lan lay wax. Ah, su fi jël am na, waaye nañ xaar arbitre. Jantal Mara, maa ngi lay ziar di la bëggee. Borom yëmbal, Jantal Mara, sama waa ji kenn du yow. Waaye arbitre baa nga VAR, arbitre baa nga VAR, mi ngi noonu di jógee VAR di ñëw. Waaye ñaari mbëri dañoo sonn, ku ci nekk yaa ngi jël. Ki nga xam ne mooy Usine Technique dafa demaale VAR, dafa demaale ci nga xam ne mooy médecin ba. Buuru Andal tamit dem ci médecin ba. Waaye ah, gëm naa ñu bëre waat, waaye ñi xaar arbitre lan lay wax. Ah, Buuru Andal daan na ko, nee na Buuru Andal daan na ko. Kon dafa mel ne Buuru Andal bu Tiwaawan am na ndam, waaye yaakaar naa est-ce que nekk ci site bu njëkk ba la arbitre bi joxe ndam. Waaw, ensuite tegu mi ngi noonu, action baa ngi noonu. Ndeysaan, waa Tiwaawan kontaan nañu. Waaw, teg na li nga xam ne mooy as bi tegu na. Waaye boo xoolee Buuru Andal daanu. Waaw.
Sal kii bi sal anam sal sal sal.
Fii bi waaw. Fii bi daal la mosu foofu. Ndeysaan. Waa Tiwaawan yi nag ñu ngi kontaan. Combat baa ngi noonu, ñu leen koy tegalaat ngeen xool. Moo gudd tey.
Day def affaire benn baraag yooyu boy. Day def affaire waa benn baraag yooyu. Day def affaire waa benn baraag yooyu. Dégg nga? Da ngay def affaire waa benn baraag yooyu.
Ñun daal li ñu def loo xam ne mu ngi ñun, incha Allah bu soobee Yàlla dinañ dugal recours, ndax lii moom du jël moom. Ndam jël bu amee man mii maa daan. Waaw. Na gars yi ba xoolaat affaire bi bu baax a baax. Lii du yomb. Bilaay walaay, lambu daa métti, lambu daa métti. Bilaay walaay, dañoo daj lu ne ci lambu bi, mu ñëw mu demee nii. Bilaay walaay.
Ci am nga lu lay yoon.
Sama doomu yaay la. Waaw, dem leen lu leen yoon may rek, incha Allah Yàlla.
Ziar.
Ñu lay ziar baax a baax. Ñu lay doon ziar ban ah combat bi li ma ci bëre boo gisee demee nii yéen bi tey dafa diis mu sama premier grand combat Dakar. Ma am ci ay jàppale ma musu am ci combat. Kër Baba Alima yëpp génn, ma jëlee fa ay 5 car mu nekk ma fay ko 75 000, 80 000. Mbooloo de wusi ma, ma nekk ndaw. Instant bi ma waxee yow nii tey dama amoon rattrapage examen, dama koo daw ndax làmb ji. Ma xam ne loolu mi ngi may xaar, Kër Baba ñu ngi may xaar, moo tax jël sama temps rek laa man. Combat bi tey maanaam métti na, méttiwul, mais nekkoon na combat bu difficile parce que xam naa adversaire bi te xam naa man ak moom dañoo bokk secteur, moo tax mu demee nii. Mais maa ngi sant Yàlla baax a baax a baax.
Mais bi ngeen àndee ci suuf, ñenn ñi ne nañu ya jiitu, moom nee na bu dee day ndam daa am, moom moo am ndam. Mais comme ñun duñu ay arbitre, maître du terrain dem na ñëw jox la ndam li bi ngeen àndee.
Non, non, am na droit.
Sut bu njëkk bi.
Xoolal.
Moom dafa teg feesam ba pare.
Dafa am droit. Dama bëree ak moom, dama bëree ak moom bëre mbabat. Dama jël wet gi mu yaakaar damay tegal sees parce que xam naa ni bëre ko tànk la, mais fees bi rek laa soxla woon. Ci laa ko lale fees, bàyyi ko mu teg fees, ñu continuer di bëre. Mais man moom mënut a am ci man lu passé lii mu si am nii.
Mais tegal sees xajoon na fa, tegal sees lu tax?
Non, du ma ko tegal sees parce que dafa bloqué sama loxo gauche. Su ma ko tegalee sees loo man dama am lu ma neexul te tey Kër Baaba ñoo ma yab.
Sit bu njëkk bi. Moom dafa teg feesam ba pare.
Non, dafa dóor fees bi ma
ngeen continuer di bëre. Loolu même bu fekkoon ni par exemple dañoo continuer woon, ñun dañuy bind recours. Mais puisque bëre waat nañu ba ñu jox ñu ndam, amul suñu benn.
Il a le droit de faire ce qu'il veut. Am na droit dem defi recours. Léegi nag recours bi loolu moom la ak waa CNG ak fédération. Man ce que je devais faire, je le fais. Bëre moo ma daloo mu waroon bëre naa, jox nañ ma ndam. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Leneen li des ay droit am la, na ko kaas parce que chacun est libre de faire son droit et nul n'a le monopole. Kenn ku ci nekk am na loo xamante ni yoon may na la ko ci biir fii.
Ma leen di fàttali nag étudiant la, Fatick la nekk.
Étudiant la. Xoolal maanaam adversaire yi, adversaire potentiel yi, dëgg neexul. Dama fi ñëw rek ñu may boole ay mbëri mbabat dem jeele ma mujjee jox ma bu naa marasa joxal ma usine technique te damaa bokk ci làmb, damaa mobilisé. Guddi ñu toll tamit nii tem diggante kii, ah non, booy fii bi, booy jinne bu ndaw, Siteu bu Ngor, buñ tasee combat boobu noonu laa bëgg. Buñ tasee, quel que soit ñu jox ma ci kenn ma wane la fii. Barke Aboubacar laa lay waatal, billahi wallahi wa taala, booy ma war a bëreel Ndakaar ba bëroo ma ak ñoom, barke Seydina Mohamed.
Mais waa àndal yëpp.
Ah.
Ñoom Aziz Ndiaye.
Waaw.
Ñoom Lahat Ndiaye.
Ah.
Ñoom seen tamit dañoo war a def seen participation.
Abdoulaye Ndiaye woo na ma ba place am, ma dem fa. Man ak moom ñu bokk ak tey ak Amari Mbëri, Xabu Gay, Xewar Gay, ca jokki li jëwrin, ñu bokk benn njaayeen, man ak moom muy deret. Di la wax grand bi soo ci mënee jàpp, teel cee jàpp parce que grand bi, grand Abdoulaye Ndiaye, dama lay jox message bi, dama la koy envoyé. Grand Abdoulaye Ndiaye, nga nit kenn ku nekk am nga fooy sagoo. Moom lu mu guddi guddi Xabu Gay lay ñibbi tey ak Amari. Man lu mu guddi guddi foofu laay ñibbi te ndaw laa mu nekk ci làmb di teg ay mbër ci côte ba Yàlla dégg leen ci kaw. Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye noog sama ay doomu baay ñu bokk foofu noonu ñoom tamit. Mu dëkk Tiwaawan, mu dëkk Tiwaawan. Ñun nag ay produit la ñoo xamante ni ku ñu jàppale, insha Allahu rabbi, Den yëkkat suñu gox ba ci kaw. Mais damay insister ci Abdou Lahad. Abdou Lahad, soo ma jàppale rek ma war a jàppale, parce que incha Allah rabbi bu résultat yi gën a yokk, su may jagale waa àndal waa Xabu Gay, bis boobu dama lay invité nga ñëw. Kon mieux vaut dès maintenant nga ñëw wane sa participation ci buur àndal, wane ni kii man ak moom ñoo bokk deret, du xaalis du dara. Te man damay mobiliser. Tey Badiane bu nga nekkee laaj ko gise fermé laa ko defal. Waaw, te grâce à président Abdoulaye Ndiaye Ngalgou. Di wax nag maanaam ku ma bëgg na ma ñaanal Yàlla sunu ànd man ak moom mu wéy, parce que ku ma xool ci moom mere ma. Waaw, jaajëf.
Dinañ fa ñëw incha Allah. Acca, merci Père Bourkhane, jërëjëf prési, merci beaucoup, yaa baax waay. Acca, mu ngi noonu.